Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu saalihaat wa tubaaraku alxarakaat wa tudaafu alxasanaat. Summa salaatu wa salaamu ala nabii rahmati wa kaashifi algummati wa shafiici ummati wa ala alihi wa sahabatihi. Alhamdulillahi wa kafa wa salaatan wa salaaman ala cibaadihi alladina astafa, la siyama nabiyuna almustafa wa ala alihi wa asxaabihi zawi tamkiini wassafa wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmil wafa. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fas yéene ànd ak yéen ci seen xadiisu sabaax, sof ak yéen lañ ci sosoon ak yéen ci téeréeb Yàlla bu màgg bu tedd bile di alquraanul karim. Képp ku ne jullit laa war a hittewoo ba mokkal ca, ndeem lottu nga ci mokkal ko. Xamul benn jullit bu am droit ci ñàkk a jàng alquran. Ama mokkal ga nag jagleel ak Yàlla la, waaye nag ñàkk caa mokkal dara moom ak yaafus mënu koo paase. Téere bu màgg bi Yàlla binduñu ko leetar ñun jullit ñi, war nañoo fexe hittewoo ba xam la ca leetar ba, ndax kenn ku ne ci ñun sa boromam nit bu la bindee leetar, bala ngaa tëdd rek da nga jéem a xam la nekk ca leetar ba. Benn nga jàng ko xam ko, soo ko mënut nga jéem koo jàngulu pour ñu xamal la ko. Ñaata lañ fiy bind ay leetaru français te dégguñu tubaab? Ñaata lañ fiy bind ay leetaru anglais te dégguñu ko? Ñaata lañ fiy bind ay leetaru espagnol te dégguñu ko? Ñii ñi leen di bind leetaru olof te mënuñ koo liir, ñii ñi leen di bind leetaru arabiya te mënuñ koo liir. Waaye yooyu yëpp danañ ci def yitte ba liirlu ko. Waaye kon nag buur bu day ni Yàlla bu jëlee benn leetar adressé ko mbooleem jullit ñi, jullit ñooña war nañoo yittewoo ba xam li leetar bi làmboo. Te leetar bi kat la mu làmboo bokk na ca ay ndigle, bokk na ca ay tere, bokk na ca ay xuppe, bokk na ca ay dëxale, bokk na ca ay waare, bokk na ca ay xissa ak yu mel ni moom, bokk na ca ay ñaan. Yooyu yëpp waxoon naa la ko. Leetar bi ëmboon ko ba ma lay firil fatihatul kitaab ak lim ëmb. Waxoon la ne la li alquran ëmb lépp fatihatul kitaab ëmb na ko, ndax alquran am na sant Yàlla. Fatiha yaa ko hubbee woon ci sant Yàlla ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaye tamit Alquran am na wéetal Yàlla. Ba nga ne rabbil alamina, Fatiha am na wéetal Yàlla, ndax saxalal nga Yàlla ak rububiya ci mbooleem awalim yi. Waaye Fatiha amoon na bàkk Yàlla. Ba nga ne arrahmaani rahim ci Fatiha rek, bàkk nga Yàlla. Waaye tamit Alquran amoon na jox Yàlla gëddëm. Waaye ba nga ne maliki yawmi diini rek, kooko jox nga Yàlla gëddëm ci lim moom lépp. Waaye tamit Fatiha am na jaamu Yàlla, teg ko ci cadre sharia. Ba nga ne iyyaka na'budu, dugal nga loola lépp. Fatiha am, Alquran am na jaamu Yàlla, teg ko ci cadre tariqa, teg ko ci cadre xaqiqa. Ba nga ne wa iyyaka nasta'inu rek, dugal nga yoon booba yëpp. Waaye Alquran am na ñaan, Fatihatul kitab am na ñaan. Ba nga ne ihdina siratal mustaqim, dugal nga xeeti ñaan yépp. Waaye Alquran am na qissa. Ba nga ne gayril maxdubi alayhim, wala maanaam ihdina sirata allazina an'amta alayhim, qissa ñëw na. Waaye ba nga ne gayril maxdubi alayhim wala daalina, oho, kooka nag tëkku ñëw na. Kon léppi Alquran mi ngi ci Fatiha. Leetarab Yàlla boobu mu binduñu tamit, yii ma tuddal la, moom la leetar bi ëmb. Jullit bu nekk war a hittewoo ba xam la ca leetar ba. Leetar boobu nag da ko adressé ñëpp, ku ko gëm di ko weex mbaa ngay ko ñuul, nga dëkkee Afrique wala nga dëkkee Asie mbaa nga dëkkee Amérique Chimal wala Janoob wala Europe, dugg nga ci leetarab Yàlla bile, ñëpp a ko bokk. Moo tax kon ab jullit warul xatal. Jullit piir dafa war a gëm ne rek sama moromam jullit mooy sama mbokk, donte bokkuñu meen, donte bokkuñu gaño, donte bokkuñu réew, donte bokkuñu waasoo, donte bokkuñu raasoo. Ak lislaam comme moo leen takkee rek, moo gën a dëgër ci mbooleem xeeti takke yi, ndax innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Moo taxoon saayir ba wax ne walastu urdi siwal islaami watana, assaamu fiihi wa waadi niili siyaadi, wa aynama zukira smullahi fi watanin adadtu arjaahu min lubbi awtaani. Yaa axi fi lhindi aw fi lmaghribi, ana minka wa anta minni anta bi. Laa tasal an unsuri aw nasabi, innahu lislaamu ummi wa abi. Saahir ba ne abil islaamu laa aba li siwaahu ida ftaxaru bi qaysin aw tamimi. Saahir ba nee na man duma gërëm lu dul lislaam muy sama dëkk. Fépp foo xam ne daal boo fa wàccee dégg allahu akbar, hayya ala salaati, man foofa daal def naa ko muy sama dëkk, donte juddoohuma fa. Saam ak waadi Niil ñoo xem képp ci man. Man lislaam xamul frontière, kon képp ku ci adhéré wu, jàppee naa la ngay sama mbokk mu xamul frontière sama diggante yow. Fuñ mën a tuddee turu Yàlla rek, foofa sama dëkk la, ak ku ko mën a tudd. Buñ bokkul raasoo ki waasoo, sama yoon nekku ci, li ñu boole moo gën a xam doole. Mu ne man daal lim naa wàll yépp ci àdduna bi ñu fay tuddee baatab laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi, def naa ko sallallahu alayhi wa sallam foofa muy fi gën a sell ci samay dëkk. Yow sama mbokk ma nekk Hind mbaa nga nekk ca Afrique, maa ngi lay xamal ne man ci yow laa bokk, yow mii ci man nga bokk. Bul ma laaj sama askan, bul ma laaj sama cosaan, man daal lislaam mooy sama yaay, lislaam mooy sama baay. Sama baayee lislaam, xaw ma jenn baay ju dul moom. Bu fa nit ña nekkee di puukareewu naan ci Bani Qays laa bokk ak Tamim, sama yoon nekkut ca. Man daal Mbokkoo naa képp ku bokkoo téereb Yàlla bi, mbokkoo naa képp ku bokkoo diine Yàlla ji, mbokkoo naa képp ku bokkoo yonentoob Yàlla bi, mbokkoo naa képp ku ko xam ne jël na borom bu màgg bu tedd bi def ko muy boromam. Du ma nangu mukk mbokkoo googa tariixa di ko yàq. Maa mu jàpp ci tariixa, man jàpp ma ca, wala maa ngi jàpp ci tariixa, moom jàpp ci tariixa, bokkatuñ dara, du ma ko nangu. Fii rek seytaane la gu muy jaaree di yàq ci ñu ko xamul. Waaye tamit du ma nangu mukk pas-pas yu wuutee. Kii ne maa ngi ci xaqidatu imaamil ashari yi, kii ne maa ngi ci xaqidatul mutasawifiina yi, du ko yàq. Wala kii ne moom mi ngi jàpp xaqidaab wahabiyiina yi, yooyu yëpp sama yoon nekku ci. Comme daal yaa ngi tudd laa ilaha illallah, man daal def naa la ngay sama mbokk di jàng téere bi Yàlla bi. Kooka mooy ki dégg diine. Koo defee kon nag dañ jël diine jiital ko ci tariqa yi, jël yonantu bi jiital ko ci kilifa yi, jël Yàlla jox ko gëddëb ci wéetal ko moom mi wéet ci lépp. Waaye tamit bañ a dimbale saytaane ci ay fiiram yi muy jaaree bi ñu féewale, kenn ku ci nekk gis sa morom muy sab noon, su ko defee ngay gën di néew doole rek, te loola lépp la seytaane bëggoon. Moo tax daal maa ngi wax ne ñun ñëpp rek dañ bokk xam ne war a dugg ci xooteem Yàlla bile. Ma dëxaloon la ko démb, ñun ñu xeebu ñu doxadi ñile. Ay fan boo toogee sanguwuloo, sa poqataan bi xasaw, lépp loo xamee ne nii mi ngi ci sa yaram wi xasaw, boo tuuroo parfum xet gi génn ci yow kenn du ko mën a noyyi. Soo xëyee bisab lëmm borosuwuloo, soccuwuloo, koo wax ak bu dëppul bakkanam yaa ngi koy bëgg a rey. Ay battaxa nekk ci say bakkan, ay taflit yu xasaw di génn ci say gémmiñ, ay dem wanag di génn ci sa suuf, ay tuuram ndox moo xam ne kenn xamut la muy niru, ku mu takk mu dem raxasu ji ko di génn ci sa kanam, nga boole kook xenu sobe soo xam ne ni moo ëpp ay saako di dox ak moom, li nekk ndox, li nekk dem wanag, nga solu ba jekk rafet, fekk na li nekk ci sa biir buñ ko génnee woon tey ñëpp dar seen bakkan yi. Yow mu xeebu mu mel nii la suñ borom bi di xoox. Kon xoote baxee ko na ca ku màgg, ku tedd, ku sell, ku amul dendanoor, amul nawle, jëm ci ku doxadi, ku xeebu. Lu tax? Dafa bëgg ku xeebu, ku doxadi kooka bu ko wuyujee rek mujj màgg, mujj tedd, mu xam idaafatu tasrif. Moo taxoon suufi yëba ne man de doy na ma tedd nga, ba ma Yàlla xooxee boole ma ci ay jaamam, wallahi su ma mënoon a naaw danaa naaw ngir ak kontaan. Su fekkoon ne su ma tëbee danaa mën a laal suraya bi muy dëllëñ bi, danaa ko def. Moo tax ma ne wa mimma zaadani sharafan wa tiihan wa kittu bi axmasay ata sara ata suraya ata suraya duxuli taxta qawlika ya ibaadi wa an xayarta ahmada li nabiya. Wallahi dolli na ma tedd nga ak a kontante, xaw naa naaw pour bëgg a laal déll ñu asamaan ya, tàbbi gi ma tàbbi ci roon waxi Yàlla jëm ne yaa ibaadi, idaafatu tasrif googu daal ak tànn gi ma tànnal Ahmad di Sayyiduna Muhammad muy sama yonantu, ñaari teraanga yi doy na ma sëkk ba su ma amoon laaf dinaa naaw ngir ak kontaan. Su ko defee kon nag loolu dafa jar a baxi xel, loolu tedd nga ju mag la. Yàlla nag moo ñu bëgg a teral, moo tax mu ñu dañuy xoo, ma junjoon la ko démb ne suñ borom ak mbaaxam gu tedd gile bind na 89 invitation ak juróom-ñeent, muy 88, 89 invitation, invité ci képp koo xamee ne nii wax nga ne gëm naa Yàlla ci sa làmmiñ, Sa xol bi fas ko, say cër di ko pratiquer. Ku mel noonu la Yàlla di xoo. Yàlla invité la lu mat 89 yoon, yow mi may déglu. Yooya nag am na ci yoo xam ne mi ngi ci suratu Baqara, moo ca jiitu sax. Suratu Baqara mii nga xam ne buñ la ko laajee neel mooy saar wi njëkk a wàcc Madinatul Munawwara. Suratul Baqara mooy saar wi gën a gudd ci Alquran. Suratul Baqara mooy saar wi ëmb aaya bi gën a gudd ci Alquran, muy aayatu dayni ci yaay wal islaamu iza daayantum bi daynin. Suratul Baqara moo ëmb aaya bi gën a tedd ci Alquran, muy aayatul kursiyu. Suratul Baqara moomu xam na ñetti tur. Turam wi gën a siiw mooy suratul Baqara. Danañ koy tuddee suratul kursi yi ngir la ci aayatu kursi yu nekk. Danañ koy tuddee sanaamul Qur'an, muy jagañab Alquran. Yonentoo ne loo gis xam na jagañ, jagañu Alquran daal mooy suratu Baqara. Nee na albaqaratu sanaamul Qur'an wa zarwatuhu, wa zarwatuhu mooy njolloxteen ba gën a gudd. Nasala maa kulli ayatin minha samanuuna malakan. Saar wile daal aaya bu ci nekk ba ko Yàlla di wàccee da koo boole 80 malaaka ñoo escorté aaya ju ne ci saar wi ba mu wàcc. Mu génne lu laa ilaha illa huwal hayyul qayyum muy kursi yu ca ron aras, jokkale ko ci saar wi. Mu ne Yaasin mooy xolab Alquran, kenn du ko jàng jublu ci jëmmi Yàlla ja lu dul ba Yàlla jéggal na la say bàkkaar yépp. Waaye tamit suratul Baqara danañ koy tuddee sax suratu Zahra. Yonent waxoon ne iqra'u Zahra wayni, waaye jàng leen ñaar yu leer yi. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne mooy Baqara ak Ala Imran, ndax dañoo leer ngir ak màgg ak seen ak payoor ak gindee gi ñuy gindee képp ku leen jàng ak di leen pratiquer, di la teg ci yoon wu jub wi, du yoonu siraatal mustaqim. Kon suratul Baqara moo jagoo ñeenti tur yi le. Ci la xooteeb Yàlla bu njëkk bi la nekk, moom laa lay bëgg a wax. Saar wi nag boo ko jëlee, nga lim aaya ya ca ne yépp, dana mat 286 aaya, 286 ci ay aaya la saar wi ëmb. Baatam yi ci nekk yépp soo ko calculé 6000 baat la yu teg 20, maanaam 6000 baat ak 121, mooy 6121 kalima moom la saar wi ëmb. Suratul Baqara gii nag la Yàlla njëkk a xooxee ay jaamam, invité leen. Képp ku koo xam ne am nga imaan rek bokk nga ci invitation bi. Te xam nga kuñ ne la woon préfet moo la invité tey ndogu, nga kontaan. Buñ ne la woon gouverneur moo lay woolu, nga bëgg. Suñ la waxoon commissaire bi de moo lay woolu, nga kontaan. Waaye buñ la waxoon premier ministre wala ministre bu mën a doon wala ab député, yaa ngay kontaan. Rawatina buñ la ne woon yow de président moo la woolu, nga kontaan. Kon nag président wu président yi nag bu la xooyee invité la, nga war a bëgg, muy Yàlla mi nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabarut. Yàlla nag mooy wax ci suratul Baqara ne yaa ayyuha alladina amanu laa taqulu raa'ina wa qulu unzurna wasma'u wa lil kafirina azabun alim. Yàlla mooy wax ak saxaaba yonantu bi di leen jàngal Teggihin, di leen jàngal jëflante, di leen jàngal waxin, di leen moytandikuloo yépp baat bu am ak jamtalu rek, sori leen ko. Lu ko waraloon, yonantu bi, saxaaba yi dañ daan ñëw ne ko: waay waay, yow yonantu bi, muñal ñu tuuti, bu Yàlla wàccee ci yow alquran, te yow buy wàcc nga koy kapte mokkal ko, te loo mokkal dootoo ko fàtteeti. Yàlla la bàkkee sa nuqri'uka falaa tansaa. Ñun nag gaawu ñoo mokkal te gaaw a fàtte. Ñi lay ñaan li nga ñuy jàngal, boo ñu koy jàngal na nga ñuy muñal. Ñu koy wax ak a waxaat, di koy wax ak a waxaat ba mokkal ko, nga door ñoo bàyyeeg suñu bopp. Waaye boo waxee benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, ñu bari ci ñun duñ xam. Loolu waral ñu ne yaa ayyuha allazina amanu laa taqulu raa'ina. Boo dañu ne ko yow yonantu bi daal raa'ina, muñal ñu ba li ñuy sas ñi man koo mokkal. Ndeke raa'ina baat bi am na ci làngu yaaram, tukkee ko ci riayatu ji firi ak sàmm ak wattu. Waaye baat bi tamit dafa am ci làngu yahud, mu bàyyi ko ci raunatu ji firi yambar, bii firi dof, bii firi ku yembul. Bi Yàlla nag waxee yonantu bi, saxaabaam yi ne leen yéen a ngi ñëw fekk yonantu bi toog, ne ko raa'ina, waay waay muñal ñu ba li nga ñuy jàngal mokk, nga door ñoo bàyyeeg suñu bopp. Yahuud yi nga xam ne nag fu ñu fekk ñu ngi ut porox ndoll fu ñu mën a jaaree ba yàq, fu ñu mën a jaaree ba wax wax ju bon, fu ñu mën a jaaree ba jëf-jëf ju bon. Ñu ne am nañ occasion, baat bi la muy tekki ca ñoom di aw tagg ak li muy tekki ci ñun di aw xaste duñ benn. Nañ profitoo bàyyi leen ñuy wax baat booba, ñun ñi profitoo ci tamit jël baat bi ci suñu làng di ko waxandoor ak ñoom, ñoom ñu namm ca bàyyi ñu xel, muñal ñu, ñun ñu namm ci suñu yambar mi. Su boobaa ñu ne dañ cay namm tabaarakallaahu, feexlu amar lañ cay namm ñoom, sàmmuñu, wattuñu, bàyyi ñu xel. Yahuud yi namm ci lismu mooy suñu yambar mi, raay naa suñu yambar mi, suñ dof bi. Nga xam ne kon fexeel la fële min riaya, waaye fii lisim la ca min rauna. Hee, léegi nag Yàlla gën a ñor ñëpp ne yahuud yi nu ñu bon lañ, fuñ mës a gis porox ndollu buñ mën a jaaree pour yàq def nañ ko. Ndax bu leen fàtte ne ci ñoom ñii laa wàccee woon, ci ñoom ñii laa wàccee woon bañ ñëwee porox ndollu kii di la nuyu. Wa ida jaa'uuka hayyawka bima lam yuhayyika bihi llah, bima lam yuhayyika bihi llah. Ndax booba bu yonentu bi saxaaba yi ñëwee du ko nuyu ci assalaamu alayka rek ya rasulallah, yow di ñëw jengal baat ya ne saam alaykum, saam alayka ya rasulallah. Saam nag ci làngu yahud mooy firi Yàlla nga dee. Kon moom ak salaam boo ko xoolee ñoo bokk nuñ leen bindee, waaye laam rek lañ wutee. Saam boo ca yokkee laam nga nga ne salaam, ñoom ñu dagg laam nga rek porox ndolloo jengal seeni baat ne saam alayka. Yàlla dogal na Saad ibnu Muaz ku déggoon làng yahud la, ci ñoom la bokk. Ci la taxaw ne ku ma déggati ngay waxati yonantu bi saam alaykum ma rey la, ku ma déggati ngay waxati yonantu bi ci yéen raa'inaa ma dagg sa baat, ndax baat bu bon la. Moo tax benn bis rek benn yahud ñëw fekk yonantu bi toog, mu koy nuyu ne ko salaam alayka ya abal qasim. Aysatu taxaw dal ci kawam di ko saaga, di ko wax wax ju bon. Yonantu bi ne ko wallahi Aysa ma yaa Aysatu fa inna laa laa yuhibbul fuxsa wa tafaxus, inna laaha laa yuhibbul fuxsa wa tafaxusa. Fa qultu ya rasulallah alasta tara ma yaquluun?
Mu ne ko xanaa déggoo liñ lay wax? Mu ne ko Yàlla bëggut. Aysa defal nànk, Yàlla bëggut wax ju bon, bëggul tamit kuy wax wax ju bon. Mu ne ko xanaa gisuloo liñ lay wax, déggoo liñ lay wax? Mu ne ko aha kay, xanaa déggoo ma fay leen. Alasti tarina aruddu alayhim ma yaquluun aqulu wa alaykum. Ñoom bañ ma waxee ne ma saama alayka, man nee naa leen wa alaykum. Te man sama ñaan Yàlla fa koy nangu, te seen ñaan Yàlla du ko nangu. Kon bul jéem a jëflanteeg ñoom di leen saagaaka xaste, déedéet. Léegi nag gis nga kon foofa ni yahuud yi bonee porox ndolloo ci baatab assalaamu alayka, ñoom ñu dagg laam nga ne saama alayka, jublu ci saaga yonent bi ba Yàlla wàccee aaya ne wa ida jaa'uuka xayyawka bima lam yuxayyika bihi llah, suratu Mujaadala aaya 8. Waaye gis nga tamit fa nga leen a fekk ñu doon porox ndollu, fuñ mos a gis buntu rek def nañ ca porox ndollu jéem a yàq. Moo taxoon Yàllaa ngi wax ne wa min alladina haadu yuxarrifuuna alkalima an mawaadiihi. Mu ne bokkoon na, nekk na ci yahuud yi, ñu ne ay yahuud lañ, dañuy jengal baati Yàlla yi walis fiñ ko tëralal. Loolu ma ngi ci suratu Nisaa yi aaya 46. Yooye bokk na ci daña fekk naan yeddullaahi maxluula, Yàlla ku nay la, ay loxoom dañ koo gax. Yàlla ne xullat aydihim wa lu'inu bima qaalu bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa'u, Maayida aaya 64. Su ko defee kon gis nga fii yëpp ñu jàng na porox ndollu ca fa lañ doon porox ndolloo tamit di saaga yonent bi ci raa'ina. Yàlla ne jullit ñi bu leen waxati raa'ina, waaye waqulu unzurna. Unzurna maanaam intazarna wa amhilna, mooy yow yonent bi muñal ñu. Boo ñu joxatee baat yi ñi koy jàng bu ñu gaaw a bàyyeeg suñ bopp, suñ xel yi mu ñëw sa xel mi, may ñu ñi koy réciter di ko jàng ka jàngaat ba mokkal ko, nga door ñoo bàyyi. Yàlla ne comme baatab raayina ni ngeen ko amee mu bàyyi ko ci riaya, yahuud yi noonu lañ ko amee mu bàyyi ko ci raxuna. Nekk baat boo xam ne li muy tekk ci yéen lu rafet la, nekk la muy tekk ci ñoom di lu bon. Yéen ngeen jàppee ko feexlu bi, ñoom ñu jàppee ko ismu ba. Kon nag jël leen baatab unzurna bi nga xam ne ñoom xamuñu ko, te moog raaxina mën nañoo wuutu xante, mooy muñal ñu rek, maanaam unzurna maanaam intazirna, muñal ñu. Su boobaa nag su ko defee ngeen déglu li ma leen di wax, xam ne xéeféer yi daal mbugalam Yàlla noonu dal seen kaw, walil kaafirina azabun alim. Léegi nag ci la jullit ñi bàyyi loola. Kon nag aayaat yi li ci nekk ci ay jàngale kenn xamul ni mu toll. Lañ cay njëkk a déggee mooy yow professeur buy jàngale, boo yaatuwu dënn, rafet xol, mënoo jàngal ko xam dara. Premier maanaam jumtukaayu jàngalekat mooy yërmande. Ku la ëpp yërmande dàq laa jàngale. Soo xamee yërmande nag dana tax ngay mën a muñal ñi ngay jàngal. Suñu waxee yàq sa yërmande tax nga muñ waxaat, ñi yàqaat nga waxaat, ñi yàqaat ngay waxaat par nànk fekk bañ koy manee. Waaye yërmande bu dàqoo ci sa xol bi, boo waxalee waa ji baat mu yàqu ko, nga waxaat mu yàqu ko, nga pes ko mbaa nga dóor ko, mën ngaa dem ba gaañ ko. Boo xamul sens mën nga koo dóor dóor yoo xam ne bakkanam mën na caa des. Koy jàngalati. Moo tax premier jàngalekat mooy Yàlla. Waaye ku bari ay tur la. Baata turu muntaqim ji firi aji mbugale ca turam yi la. Waaye ba mu duggee classe ne may jàngale, jëlut ko, lum jël baatu arrahmaanu allama alquran. Wallahi man Yàlla arrahmaan mooy xéewalaa kon bi, ki nga xam ne xéewalam daj na ñépp, daj na ku jub ak ku jubadi, daj na ki xam ak ki xamut, daj na ki topp ak ki moy, daj na ki ko gëm ak ki ko gëmul yépp. Kooku mooy pare pour jàngal leen alquran. Ku mel noonaa mën a jàngale. Waaye sa xol bi fekk mi ngi xat, ñàkk yërmande. Sooy jàngal doomi jàmbur ji le, baayam di joxe suukar, baayam di la fayam mat, Baayam di la xottil yére, nga koy jàngal njàngal mu baax, ki baayam mënut loola, soo koy jàngal xaw a nasal sa baat bi, xaw koo négligé, nu nekkuloo arrahman, ameehuloo melaw rahman. Da ngay xamale ki xam ak ki xamut, kii fay ak ki fayut, ki xam xel ak ki ñàkk xel, ki mën ak ki mënut, ñépp nga door a xam bu turo Yàlla nag door a mën a jàngale. Kon jàngalekat foog mu yaatu dënn. Moom la saxaaba yi wax yonantu bi ne ko yaa unzurna, waay waay yonantu bi muñal ñu, suñ xel yi neexut, muñal ñu, ngay wax ak a waxaat, ngay wax ak a waxaat bañ mokkal ko nga door ñoo baxee suñ bopp. Kon loolu mooy première leçon bi nga xam ne tabaarakallaahu moom aaya ji tegtale na ko. Ñaareel bi dafay tegtale tamit ne su ngeen bañee yàqule mbooleem baat yu tegtale ak jamtalu, mën a firi lii mën a firi lale, baleen ko fa. Tey jël baat boo xam ne jamtaluwut ci dara, la muy tekki dong lay tekki. Waaye am na ci baat yoo xam ne mën naa tekki lii, mën a tekki lii. Su boobaa nag boo ko waxee jublu ci bii, kële jël ko jublu ca bëre, du ngeen déggoo ba péncam Yàlla. Moo dal saxaaba yi ak yahuud yi. Moo tax na Yàlla ne baat yi mën a jamtalu, bu ngeen bëggee xam jàmm baleen ko, bu leen ko utiliser. Su ngeen ko utiliser rek nit mën na caa jaaree ba yàq. Moom la ñu tuddee ci fuqahaa maliki yi maanaam saddu zaria, mooy fépp foo xam ne turu la, porte la, nit mën na faa jaaree yàq, nga fexe ba mëdd ko. Loolu sax dafa bokk ci ponki ngiru imaamu Malik, mooy loo xam ne def ko dara newu ca, waaye nag def ko mën na laa jaaree ba yóbbu la ci def lu dara ne. Malik ne kon baxal li dara newut bala ngaa dugg ci def lu dara ne. Fekk na loolu la cay jublu, muy saddu zaria. Moom la Yàlla wax ci alquran, wala tasubu alladina yad'una min dunillahi fa yasubu llaha adwan bi gayri ilmin. Fekk xërëm gu tekkiwut dara nga di ko ŋàññi ngir li muy réeral ñu bari, dara nekkut ca. Waaye ke fonk xërëmam di ko jaamu, boo ñëwee nga saaga xërëm nga, ŋàññi ko ci kanamam, moom mu ŋàññi sa Yàlla ji nga fonk. Loolu kon baaxul. Kon su boobaa nag xas xërëm, wax ko wax ju bon, dara newu ca, waaye nag def ko mën na laa tax nga ba yóbbu la ci ñi déggale lu dara ne, kon far ko bàyyi rek, bu leen wax dara. Waaye gaa yi ku fi nekk naan da ngay xas seen diine ya, bëgg a xas seen jàngu ya, bëgg a xas seen lekki mbaam xuux yooya ñu fonk, bëgg a xas seen xërëm ya, ñi lay dégg te ñoom ña ngi koy bàyyi xel, dafa leen a yóbboo ñu saaga sa Yàlla ji, te su boobaa yow moomu yaa saagalu sa Yàlla ji, te loolu baaxut. Moo tax Yàlla wax yonentu bi ne ko wala tasubu alladina yad'una min dunillahi fa yasubu laa adwan bi xayri ilmin. An'am aya 108. Kon loo cay déggee, ab jullit war nay moytandiku di saaga bàyyi jàmbur. Boo fonkee sa baay, bul saaga bàyyi jàmbur de. Ku fonk sa baay da ngay bañ a saaga bàyyi jàmbur. Boo saagaa bàyyi jàmbur, jàmbur ja fayu ci sa baay, yow yaa saaga sa baay. Te kon ko bu nit doxadee bay xas bàyyi jàmbur ngir ak mbon, waay waay kooka ala kulli xaal bu ko waa jooja mu saaga baayam xas ko fayoo, moom mooma moo saagalu baayam. Te lii ma wax la kat, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, mu ne bokk na ci bàkkaar yi gën a màgg te gën a rëy mooy nit kuy saaga waajuram. Saxaaba yi ne ko naka lay nit di saaga waajuram? Mu ne ah kay, mooy mu saaga rek waajuru jàmbur, su ko defee kooka tamit fayu ci waajuram, su boobaa moom mooma moo saagalu waajuram. Te amul kenn koo xam ne waajuram tuuti na ci moom. Yow nag boo doxadee ba sa baay tuuti ci yow, da nga fekk ki nga ko séq ak moom, da nga fekk baayam tuuti na ci, rëy na ci moom. Moo tax yonent bi ne minal kabaa'iri shatmu rajuli walidayhi. Qaalu ya rasulallahi wa hal yastumu rajulu walidayhi? Qaala naam, yasubbu aba rajuli fa yasubbu abaahu wa ummahu fa yasubbu ummahu. Hadis la bopp, demal nga seeti ko ci Buxaari yu ak Muslim. Hadisu muttafaqun alayhi la, Muslim andi na ko, Buxaari yu andi na ko. Kon nag Léeg-léeg ngaa war a baxi lu dara newut ngir bañ a dugg ci lu dara ne ba bëggee am jàmm. Loolu la Yàlla jëflante woon ak asxaabu ayla, mooy mbokk ya dëkkoon ca gottu ba, ca xuur wa. Yàlla yónni woon ci ñoom yonent bu ñuy tuddee Daawuda. Mu ne leen tere naa leen ngeen di rëbbi, ngeen di rëbbu samedi jën yi. Waaye nag bu samedi jotee rek jën ya bëri, bis bu dul samedi duñ gis jën. Waaye fekk rëbb lañ leen tere, waaye terewuñ leen fexeel jën. Ñu mujj nag gas ay kaaw, bu samedi jotee rek jën ya dugg ca. Buñ bàyyee ba dimanche ñu doon leen rëbb. Kon lañ doon def dara newu ca, waaye moo leen yóbboo ca la dara ne. Yàlla ne wasalhum anil qaryati allati kaanat xaadiratal bahri id yacduuna fi sabti id taatihim xiitaanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma laa yasbituuna laa taatihim kazalika nabluhum bima kaanu yafsuquuna. Laaraaf aaya 163 nga koy fekk. Kon lañ doon def dara newu ca, waaye moo leen yóbboo ci la dara ne. Ñi mujj torox, lu Yàlla mujj ak ñoom, soppi leen ni ay golo, ñii mu soppi leen ni ay mbaam xuux, ñii dinkaas diiram ñetti fan dee. Kon loola lépp def lu dara newutoon ba mu yóbbu la ci lu dara ne, nga mujj torox. Te xam nga lii simple. Moo tax yonent bi ne daal inal xalaala bayinun wa inal xaraama bayinun wa baynahuma mustabihatun laa yaclamuhunna kathirun min annaasi fa man ittaqa shubuhaati faqad istabra'a li diinihi wa irdihi wa man waqa'a fi shubuhaati waqa'a fi lxaraami karraa'i yar'a xawla alxima yusaku an yaqa'a fiihi alaa inna himallaahi maharimuhu alaa wa inna fi ljasadi mudga ida saluhat saluha aljasadu kulluhu wa ida fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wa hiya alqalbu. Hadis la bopp muttafaqun alayhi la, Muslim ak Buxaari yu yëpp ñoo bokk indi hadis bi. Kon nag nañuy bàyyi léeg-léeg lu dara ne ngir bañ a tàbbi ci, nañuy bàyyi li dara newut ngir bañ a tàbbi ci lu dara ne. Yooyu yëpp subuhaat yi ca lañ bokk. Teet ko bu baax a baax. Xam nga ne boo gisee subuhaat yi suñu mag ñu teet ñi dañ daan bañ di takk sentiiru der kiwir. Ñu ne waaw, der bam nekk lañ xamut cosaan la. Te buy ci masabu Maalik bu bàyyi ko ci der boo xam ne dafa xaraamal lekk, deram mbaam xuux, deram mbaam kër, derab fas, luñ ko sëbëj sëbëj du teree mu nekk di lu xaraam. Su fekkee dafa bàyyi ko ci der bu dagana lekk waaye dafa médd kenn rendiwut ko, muy derab xar, derab bëy, luñ ko sëbëj sëbëj ci masabu Maalik dafay xaraam. Loolu mooy li ëpp ci masab bi, loolu lañ àtte. Bokkutoo na nag la yonent bi wax ci xadis ba nga xam ne laab ak luxa la ca nekk, la ca namu, ne bépp der buñ ko sëbëjee laab na, laab ak luxa la, mais du laab ak sharia. Moo taxoon nag ñi teet ñi nekk ñu sàmm du ñu nangoo takk montoorab der, ndax xamuñ der ba nim deroo ngir bëgg a dugg ci lu lënt. Waaye tamit du ñu nangoo takk ceinture boo xam ne der la, ndax dañuy mujj xamuñ bii beelaam wala bële la. Yooyu yëpp ay subuhaat la, te yooye su ma ko doon lim lu bëree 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 bëri la. Kon bala ngaa mën a sàmm danga baxi lu dara newut ngir bañ a tàbbi ci lu dara ne. Soo ko defee rek nga am jàmm. Kon nag Yàlla wan saxaaba yonent bi ne baxi leen baat yu jamtalu yi, doonte le baat yu jamtalu yooya dara newu ca, damay bañ ngeen tàbbi ci lu dara ne. Kon nag laa taqulu raa'ina waaye wa qulu unzurna wasma'u walil kaafirina azabun alimun. Kooku mooy première yaa ayyuha bi Yàlla ñëw tabaarakallaahu wax ko ñun ci yaa ayyuha yi nga xam ne 90 la, 80 la kon ak juróom-ñeent bii moo ci njëkk. Su ko defee tamit ñi bàyyi ko xel kon ci loolu, waaye dañeen ca déggee tamit saa yu ñu xottee xormaay Yàlla, xotti xormaay yonantu bi, xotti xormaay diine, yow jullit bi nar a jaral jaay sa bakkan. Waaye bul nekk fee naan ñi xotti xormaay Yàlla ak xotti xormaay yonantu bi ak diine gi dañ torox de, te yow pare woo ngir toroxal leen. Ku leen toroxal?
Waaye tey li ëpp ci nit ñi, koo fi saaga sëriñam, balaa xam nit nga ak dof nga mu rey la. Koo fi saaga baayam mbaa nga saaga yaayam, balaa xam nit nga ak dof nga mu rey la. Waaye ku fi saaga woon Yàlla mbaa mu saaga yonantu bi, ala kulli haal da ngay dégg ñu ne ah baleen ko dana torox. Moo tax Cheikh Omar Fouti waxoon wax ju rëy da: li kulli qatilin naihatun yanaxnuhu wa laysa ala diinil muhaymini naihu. Ku dee xam ku la jooyal sa dëj ba mooy lislaam. Lislaam ay ci tumuraanke xamul koo jooyal ab dëjam. Moo tax gis nga ko benn waaye mos naa wax Yàlla wax ju bon, Aboubacar kurfañ ko kurfañ wu métti, pare ngir xeex ak moom. Sayyidatuna Aïcha mile ba mu déggee ñuy wax yonantu bi wax ju bon, dafa taxaw jëflante kook ñoom ba yonantu bi ne ko fa inna Allaha la yuhibbul fuhsha wa tafaxusha. Saad ibnu Muaaz ba mu déggee mbokkam yow tamit wax wax ju bon ji di ko jëmee ci yonantu ba, la taxaw bokki jaasi ne ku ma déggati nga waxatu yonantu bi saam mbaa nga ne ko raaxee naa ma dagg sa doq gi. Kon ab julit piir balaa njulitam a mën a dëggu, ku dal ci kaw Yàlla dalal ci kawam, ku dal ci diine dalal ci kawam, ku dal ci kaw yonantu bi dalal ci kawam. Bu ci sa bakkan ñàkkee da ngaa shahid. Su fekkee da ngaa rey waaja nag, yow nga jëlee ci yool bu rëy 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 rëy. Moo tax am na ci yoo xam ne ku ko mos a wax rek mbaa nga mos koo def, yonantu bi dafay neenal sa deret ne fu ngeen ko gis rey leen ko. Moo tax gis nga ko Muaaz ba gaa yi waxee dafa ne ku ma ko déggati, la in sami'tuha min rajulin minkum yaquluha linnabi la adribanna unuqahu. Mu jeex. Loola mooy lislaam, te loolu la Yàlla taggee saxaaba yi. Lislaam ku ca adhéré wu da ngaa war a fiir ci diine ji, fiir ci yonantu bi, fiir ci Yàlla. Ku bëgg a dal ci kawam nga xeex ak moom. Moo tax ne Muhammadu rasulullahi walladina maahu lum ci teg ashiddaau alal kuffaari. Da ngaa war a tab ci xéeféer yi, waaye nag ruhamaawu baynahum, nga nekk ñu am ak yërmande sa moromi jullit ñi. Waaye safaan ba moo fi ne, bëgg xéeféer bañ sa moromam jullit moo fi ne. Waaye ku gëm Yàlla gëm yonantu bi bëgg ko, da ngaa war a bañ ab xéeféer, waaye nag bëgg sa moromam jullit bëgg goo xam ne bu jeex tàkk la. Kon aaya ji dañ ci jàngatalee ba baat yu jamtalu yi. Aaya ji dañ ci déggee yow professeur buy jàngale boo xamee wut melaw Yàlla ci yërmande, koo jàngal du xam dara, fokk nga nangoo muñal, mën a muñ ci lu bari. Waaye tamit dañ ci déggee de ab jullit dafa war a fiir ci diineem, lépp lu ko nar a ayibal na takkaayu ngir war a xeex ak kooka ca loola. Soo ko deful rek tabaarakallaahu sa mbir dana yàqu. Waaye tamit lañ cay mujj a déggee nag, boo nekkee ku ñuy roy ci wax, del wax lu leer, lépp luy indi jamtalu sori ko. Rawatina jamono ji di jamono réseaux sociaux yi, ni ñu nekk ci réseaux sociaux yi di sos rek, di monter, di dagg, di kole, di ruuxale kilifa yi rek, yooyu yëpp dara baaxu ca. Yooya daw ko. Ak jël ay kilifa yi diine bëgg leen def ay champion, di leen di tëggal ay làmbu, kii a daan kii, kii a daan kële. Ay waay, loolu baaxut, dañ ko bàyyi. Kilifa yi diine yi seen mbaax gi duñu jariñ dara ndeem baaxuñu. Yàlla nee na bu ngeen ñëwee yowmal xiyaam dama leen dul laaj ñi ngeen baaxle, ñi ngeen baaxle sama yoon newu ci. Waaye xam nga li ma leen di laaj mooy li ngeen baaxle, ndax ñooñu tilka ummatun qad xalat lahaa maa kasabat mais wala kum maa kasabtum. Mais nekk fii tiitaroo sa baax ak kilifa, nekk fii tiitaroo sa mbaax ak baay, nekk fii tiitaroo sa mbaax ak maam, nekk fii tiitaroo sa mbaax ak sëriñ, te yow ki sa bopp yaa gën a xiis kilo Yàlla bind, du la jëriñ tus. Mu jaral la sax ngay fasa faye ka neexalee ka tiitaru maa joxe lii pour wane fësal sa mbaax ak sëriñ, te yow nekk ku xiis, dara la la dul jariñ. Kon boo nekkee ku ñuy roy ci wax, del wax lu leer. Boo nekkee ku ñuy roy ci jëf, del jëf-jëf ju jub joo xam ne bakkan, seytaane, àdduna amul ci benn cër. Loolu moo dal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn soxnaam Safiyatu dafa ñëw di ko seet si. Safiyatu bintu Huyay ibnu Axtab dafa ñëw di ko seet si.
Sallallahu alayhi wa sallama ba mu ñëwee fekk ko yonent doon leex ci kaaf ca jàkka ja. Ba mu ñëwee yonent bi di ko gunge, ñi dox tuuti rek ci lëndëm gi, mu gis ñaari nit ci wàllan saar. Ñooña ba ñu séenee ba xam ne kii yonent bi la rek, ñi gaaw rek bëgg a daw ci lëndëm gi. Yonent bi ne ala rislikuma, waay waay waay, def leen nànk, def leen nànk. Ba gaaya taxaw, mu ne leen kaay leen, mu ñëw jege si, mu ne leen innaha Safiyatu bintu Xuyay, innaha Safiyatu bintu Xuyay, kii ngeen di gis kat sama soxna la, muy Safiyatu bintu Xuyay ibnu Axtab. Ñooñe ne ko subhanallah ya rasulallah, waay waay ñu ngi muslu Yàlla dañuy xalaat lu bon ak lu ñaaw ci yow. Mu ne déedéet, inna shaytaana yajri min ibni aadama majra dami wa inni xashitu an yuqdifa fi qulubikuma sharran aw qaala shay'an. Hadis la bopp muttafaqun alayhi la, Muslim ak Buxaari yëpp ñoo ko indi. Yonent bi ne leen seytaane day daw ci jëmmi doom aadama ni deretam di dawee ci jëmmam. Ma ragal mu xam lum sànni ci seen xol yi ne gis nañ suñ kilifa giñ yaakaaroon, foogoon ne kilifa ak guddi la ak kilifa ak bëccëg la, ndeke woo kilifa ak bëccëg rekk la. Waaye daal ndeketoo duwut kilifa ak guddi. Ñoo ko gis mi ngi taxaw ak jigéen ci lëndëm gi ca peggu jàkka ja. Seytaane sotti ko ci seen xol yi, ngeen foog lu fooguwut, yaakaar lu yaakaaruwut, jaaree ca yàqule. Man ngeen ca yàqal ñeneen. Moo tax ma woo leen ba ngeen ñëw ne leen sama soxna laa taxaw ak de. Ndax dafa bari ci kilifa yoo xam ne kilifa ak bëccëg rek, bëccëg ñoo ci man ñëpp, waaye guddi ñëpp a leen ci man. Bu guddi jotee ñu taal seen oto yi raasaatu, ñii topp boîte yi, ñii topp xale yi jigéen yi, ñii topp maanaam auberge yi, ñii topp hôtel yi. Ka kaaloo woon ca bëccëg nga koy ran bëgg a jox àddiya, bu guddi jotee boo ko gisee bëggoon a jël xeer sànni ko ko. Yonentu bi nag jàngale loola, wane ne buñ lay déglu dee la wax lu leer, buñ lay roy dee jëf-jëf du jub, ba kenn du mën a jël tuuma di ko sànni ci sa der bi. Yonentu bi xoolu leen, mbir ma jeex. Moo tax Omar ibn Xattaab ku dégg Yàlla la, dafa daan wax ne dañ fee nekkoon ci ñun, ku def lu defuwut Yàlla wàccee wax yu ci yonent bi mu weer la, ku gàkk Yàlla wàccee wax yu mu gàgganti la. Wax yu gi jeex na, ñu fi des ku ma gis ci sa saahir bii mu nekk lu jub lu tegu ci yoon, ma hóolu la, délégué la. Sa baati, sa mbiram baatin sama yoon newu ca, Yàlla wakkilul ma ko. Ku ma gis sa baatin bile, sa saahir bile jubadi la ma cay gis ñu man caa teg loxo ngir teguwul ci yoon, ma jëflante kook yow. Sa baatin ba nag doonte lu baax la, sama yoon newu ca, ma ba kook Yàlla. Moo tax mu ne inna naasan kaanu yuxazuuna bil waxyi fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa inna al waxya qad inqataa wa innama naxudu al aana bima zahara lana min amalikum. Su ko defee nag fa man azhara lana xayran amannaahu wa qarabnaahu wa laysa lana min sariratihi shay'un allahu yuxaasibuhu fi sariratihi wa man azhara lana su'an lam na'manhu wa lam nusaddiqhu wa in qaala inna fi sariratihi xasana. Suñ yoon nekku ci. Omar yoo daan wax jooju, seetil wax jooju ci Buxaari yu boo demee danga ko ca fekk. Kon nit ñi ci seen saahir dong lañ leen mën a xàttee, mbiram baatin suñ yoon newu ci, xamuñu ko, bàyyee nañ ko Yàlla. Waaye daal boo nekkee di jëf-jëf ju jub, di wax wax ju jub, di jëflante jëflante bu maandu, mënuñ lu dul wax ne yow ku baax nga, ku maandu nga, doonte le sa xol ba lu bon a ca ne, suñu yoon newu ca, Yàlla togg ñu xam ko. Waaye buñ gisee ngay wax wax ju bon, di jëf-jëf ju bon, di jëflante jëflante bu jubadi, mënuñoo wax lu dul yow ku bon nga, ku jubadi nga. Su ko defee nag doonte sa xol ba mbaaxa ca ne, suñ yoon newu ca, Yàlla toggut ñu ko. Lii la daan Omar ibn Xattaab daan xàttewoo ci xilaafaam gi. Moo tax mbooleem jaraafam yi ku ci mosa wane gannaaw teguwoo ci yoon rek mu rëq sa ndigg. Ku maandu woon la.
Laaj ko ba mu yónnee ñaari doomam ya, Abdullahi wa Ubaydillahi, ñi fekk Omar ibn al-As ca Égypte, ñi yëkkati alal ju bari jox ko ko, ne leen seen papa ku tàng la, bu ngeen demee jaay leen ko, asakaay jullit ñi la. Su ngeen ko jaayee bu ko paree jël bénéfice ba la ca des, ngeen de ngeen jël asaka ja cosaanal alal ga jox ko ko. Ba ñëwee foo nañoo ca ne wax ko ko, mu ne ndax lii mu defal leen fa ko defal ñëpp? Ñu ne déedéet. Mu ne ah, li ngeen nekk doomi buur bee tax mu bëgg a neexal seen baay. Déedéet, dem leen la ngeen jaay ak bénéfice bi yëpp ma dugal ko ci sumaal bi, ma dugal ko ci maanaam banque jullit ñi. Mujj gi nag kibaaru saxaaba ya wax ak moom ne kon da ngay def ak ñoom xiraat, mooy ne comme sonn nañ ca toppatoo ko te fekk doom gi ne ko waaw, bu fekkoon dafa sànku nag liñ ñu jox, mu ne yéen a koy warlu. Ñu ne ko kon nag loolu la kibaaru saxaaba ya ne ko kon nag defal ak ñoom xiraat, da ngay séddoo ñoom bénéfice bi, jëlal yaxu alal ji nga teg ko, bénéfice bi ngeen séddoo ko ci digg bi, lii nga dolli ko ci bayti maal, la ca des nga jox leen ko. Kooku mooy Omar ku maandu ki. Kon njiit bu maandoo, population yëpp, population bi yëpp maandoo ca maandoom ga. Waxuma la sax population bi, mais animaux yi sax dañuy maandu. Omar ibn Abdul Aziz weer yi mu fi def ak a néew dafa maandu woon ba gaynde yeeg muus yeeg xaj yeeg golo yëpp maandu. Diiréb lim fi ne xaj dàqiwut golo, golo dàqiwut muus, muus dàqiwut janax. Waaye feeg yaa ngi gis muus yaa ngay dàqe janax ya, janax ya di dàqe maanaam gunóor ya, bukki yay dàqe lëg ya, bu ko defee tamit till yay dàqe bodom ya. Wallaahi xamal ne ñàkk a maandu ma nga ca suuf soosa. Waaye bu maandu amee daal ñëppay maandu ba animaux yi mujj maandoo ca maandoo nit ña. Loolu moo daloon Omar ibn Abdul Aziz mi nga xam ne mooy sëtëb Sayduna Omar tabaarakallaahu, maandu bañ ko boole ko ci di ko tuddee xaamisul xulafaa, ci juróomeel ñeenti xalifa yonantu bi. Kon nag xoote bu njëkk baa ngóob, yéen jullit ñi bàyyi leen ci xel. Yéen jullit ñi bu ngeen bañee yàqule, bépp baat buy jamtalu ci ay lang mbaa muy jamtalu ci aw lang, boo ko waxee mën naa firi lii di lu baax, bu ko kii waxee mën naa firi lii di lu bon. Soo bëggee am jàmm, sànnil baat yooya te jël yeneen baat yoo xam ne amul benn jamtalu. Laa taqulu raa'ina wa qulu unzurna. Yow jullit bi boo fonkee sa baay bul saaga bàyyi jàmbur. Yow jullit bi boo fonkee sa borom bul saboote xërëm ak jàmbur, wala ngay saboote kanisaab jàmbur. Su ko defee mu jaaree fa saboote li nga am. Kon dee leen baxi li dara nexut ngir bañ a dugg ci lu dara ne, def maanaam saddu zaria. Waaye tamit yow jàngalekat bi soo bëggee am résultat ci ni ngay jàngal, na nga jël sa xol bi sotti ci yërmande, amee melow Yàlla nga àbb ko ko ci arrahmanu allama alquran. Su boobaa nag mooy tax nga am résultat, mën a am ay cadre yoo xam ne ñu ngi génne ci sa loxo bi de. Moo tax loolu la Yàlla wax yonantu bi ne ko yow yaay jàngale saxaaba yi nga taxaw na la unzur naa mu ñëw ñu tuuti bu ñuy saxaaka saxaat ñuy yàq nga ñuy defaral bañ mokkal nga door ñaa bàyyi ak suñ bopp. Waaye boo nekkee jàngalekat yàkkamti mbaa nga nekk koo xam ne dangaa jiital am-am ci sa xol bi le, bu la kii neexalee baayam nga beral ko kuur, ala kulli haal su boobaa dafa lay yàqal. Taal li yu ma sañ ko ko wax, xam-xamam dafa bëri. Saxaaba yi kar ko nde ko ndax yonent bi dafa lay beral ay kuur yum ñu joxut, mu ne ah déedéet, lam ne ni jàngal la may jàngal rek, xanaa ak dégg goo xam ne Yàllaa koy jagleel ku ko neex ci ay jaamam. Xam naa loolu de, waaye pour cours yu may jagleel xam maag yéen ñëppay bokk jàngandoor. Kon nag ab jàngalekat dafay amee melow Yàlla ci am yërmande, mooy tax nga am résultat wu bu baax a baax a baax. Su ko defee tamit nag nañu bàyyi ba baat yu jamtalu yi, nañuy am mën a muñandiku ñi nga xam ne ñu ngi leen di jàngal. Waaye tamit lépp koo xamee ne ni lam xam doonte lu fonkuwut la, boo ko ko fonkalut mu saaga la, boo saagaa lam yor mu saaga li nga yor, te yow li nga yor nekk lu fonkuwu, su boobaa boo bëggee xam jàmm rek baxee ko lam yor. Su ko defee kon nag yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel. Baat yu jamtalu mën naa yàqal ni benn borom xam-xam benn waaye dafa ne ko damaa xam doom, noo ko bëgg a tuddee? Mu ne israaq yi firi ak jolleeg leer. Mu ne ko lu baax la, waaye damay bañ ñu ko mënta tudd dem soppi xaaf ga kaaf tuddee ko israaq, ndax fa israaq ak israaq sorewuñu, ñoo bokk fu ñuy génnee.
Kon daal su ma sañoon nga seet beneen baat bu xamut loola. Su ko defee waa ji ne ko wax nga dëgg, d'accord naa. Waaye gis nga tamit benn waa joo xam ne dafa fekk waa ji yore benn xërëmam istateem, ñoom dañ koo jël ci entreprise ba mu fay liggéey rek, ña ca des ñëpp ca entreprise ba ki ko moom ak ña fay liggéeyee yëpp istati bi lañ gëm. Moom mu ñëw fekk waa ji jël istati ba di ko ñaan di toroxlu, mu jàllal bi ko daane istati bi toj ko, ñu boole ko chef d'entreprise bi. Gaa yëpp dajee mer na dañ koy rey, dañ koy rey. Mu jóge ñu tànn loo ko ñaar, ne ñaar daal moo fi sës, boo ci tànn ñu bàyyi la. Bi ci njëkk mooy ne istati bi nga dem yettaat bu mel ni moom, taxawal ko na meloon, nga taxaw ci kanamam tamit jéggalu ko, jéggalu ko ci li nga ko def. Boobu mooy benn bi, boo ko defut ñi rey la. Beneen bi nga taxawaat loolu gannaaw boo ko defee ñun ñëpp nga bokk jéggaluñu. Mu dem xettaat istati bi taxaw jéggalu ko, jéggalu gaa yooya. Waaye bàyyi woon gaa yi ci lañ gëm moo gën a noxeex, doxadal na boppam, toroxal na boppam, te loolu lépp lu ko ko yóbboo tooñ. Moo tax ki gën a ñàkk garanti ci kaw suuf, gën a doxadi, mooy ab tooñkat. Ndax Yàlla wax na ko wal xurumaatu qisaasun, mbooleem xorma yi tooñ mi waral fayu da koy xotti. Loo xam-xam xorma, boo nekkee tooñkat rek sa sutura xawee ko. Man ngaa xam baay ju baax, fonk ko, ñëpp fonk ko ci xam-xamam, sa mën a tooñ yóbbu la nga saaga bàyyi jàmbur mu saaga sa baay, loo ca man. Man ngaa xam sëriñ bu baax, Yàlla nattu la, beneen waaye xam ab sëriñ, nga naan ko sa sëriñ bi lii, saaga sëriñam ba mu saaga sa sëriñ bi nga fonk, loo ca man. Man nga fee nekk tamit tabaarakallaahu, tooñkat du am garante. Sa jël xale bu ndaw man nga koo jur, nga saaga ko mu saaga la, nga toroxal ko mu toroxal la, wax lu wax ju bon yoo xam ne jal na la dugg bàmmeel. Kon ku bëgg am xorma, bëgg am sécurité, bëgg ñu fonk la, bàyyil tooñ. Tooñ ku ko def sa sutura xawee ko, sa lépp xawee ko. Te rawatina dama tollu jamono joo xam ne Yàllaa ñu nattu ñun ñëpp, dañoo xoddoo butéel. Ku xoddoo butéel da ngaa war a moytandiku sànnihante xeer, waaye boo xoddoo butéel di sànnihante xeer, bu xeer bi dalee ci sa kaw sa lépp hum ñeeku. Kon nag kon ñun la Yàlla nattu ñu xoddoo butéel daal, nañ bàyyi sànnihante xeer tey suturalante. Bu yowmal qiyaama Yàlla suturaal ñëpp. Koo gis nga jàppee ne moo la gën, su ko defee nga xool ko bët bu màgg, xormaal ko, soo lëgee nga am jàmm. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. Lii mooy première yaa ayyuha bi ñëw ci alquran suratu Baqara. Bu ñaareel bi tamit mi ngi ci suratu Baqara, moom la mooy nekk suñ darsoob ëllëg ci yaa ayyuha allazina amanu sta'iinu bis sabri was salaati inna Allaha maa sabirin, mooy nekk suñ darsoob ëllëg. Ma toppala yaa ayyuha yi benn par benn ba yëpp jeex, nekk 89. Amaguñ nag benn, 88 mi ngi suñ kanam. Su ko defee nag topp ma suba ci waxtu wi insha allahu, ma sof ak yow li ma sosoon ak yow. In uridu ila al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.